Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk fidèle internet bu Adiana TV. Tey nag ñu te nekk ak El Hadj, nekk étudiant donc au département arabe, mu bëgg a prononcé wu, joxe ay kàddoom, gis-gisam ci tawat bi nga xamante ni bii dañ na ci àdduna wërngal këpp, nekk coronavirus. Njëkk loolu dañ koy jox rek mu nuyoo. El Hadj, ñu ngi lay ziyaara.
Waaw, sëñ Bamba, maa leen nuyu di la ziar.
Naka nga gisee tawat gi nga xamante ni bii tey wër na àdduna wërngal këpp, ba fi ñu toll nii kenn toogatul, ñëpp a ngi indi ay xalaat ngir saafara tawat gii di coronavirus?
Waaw, wax nga dëgg, maa ngi lay nuyu, di nuyu àdduna bi yëpp. Bon, coronavirus commencé na décembre 2019. Depuis boobu ba léegi mu ngi propagé ci àdduna bi yëpp, surtout ci Europe ak ci yeneen continent yi. Bi nga xamante ne si commencé nañ ko gis ci Wuhan, ci en Chine, boobu ba léegi pays yu bari ñoo ngi rencontré ay problèmes yoo xamante ne si mën nañ ni mën na empêcher ci seen économie lu bari. Depuis le 7 mars si laa commencé di def ay recherches pour ñi nga xamante ne si am nañ problème ci coronavirus bi. Cas ñi nga xamante ne si ñoo dese rek diggante 7 mars. Diggante bi coronavirus bi amee ba léegi ak 7 mars, toll nañ ci 3555. Le 7 mars boobu la.
3000.
3555.
Kon daal 3000 daal ak lu teg ak 3000 ak juróom 3600.
ak juróomi téeméer ak juróom. Waaw, comme boobu le 7 mars la. Bu ñëwee ci tey ji le 12 mars, ñi ngi am 4369.
Ci
400 ak 4669. Tey ci 9 heures bi. Diggante 9 heures ak 21 heures, 269 ñoo xamante ni si ñàkk nañ seen bakkan am na fi ci àdduna bi.
200.
200 ak juróom ak juróom-ñeent.
benn fukk
Diggante 9 heures ak 21 heures. Te bu ñu xoolee ñi nga xamante ni si am nañ feebar bi rek, ñi wér ak ñi dese rek, ñi ngi toll ci 9 heures bi, ñi ngi toll ci 121 500. Mu nekk nombre boo xamante ni si jéggi na dayoo. Diggante 9 heures ak 21 heures bi, ñu ngi ci am 126 258. Mu nekk ci diggante 9 heures ak 21 heures bi 500 cas.
Kon jamono bii ñu lay wax nii, ñaata nit a am corona bi ci àdduna wërngal këpp?
Waaw.
Boo boolee ñu faatoog ñu ko mës a am ñëpp.
Waaw, buñ defee calcul, ñu ngi am 126 258.
Ci
ñi nga xamante ni si faatu na ak ñi am corona bi ak ñi wér ak ñi nga xamante ni si ñi ngi leen di traité ci àdduna bi yëpp.
Dëgg la. Léegi li ni mel am na.
Oui.
Te yan matuwaay nañ war a jël, tàmbalee ko ci ñun, waaye ci état ak bépp mbooleem nit rek bu nekk ci Sénégal, rawatina àdduna bi tey, yow en tant que intellectuel, gëstukat, ban idée, ban solution ngay joxe?
Waaw, d'abord Sénégal, ñun dañoo am possibilité boo xamante ne si Yàlla moo ñu ko jagleel. Depuis coronavirus bi am presque de 3 mois, waroon nañoo mën teg ay mesures yoo xamante ne si fekk nañu passé fii. Buñ dee am cas, fekk nañu traité ko ba mu pare. Mesures yoo xamante ne si nag nekkul ni état moom moo koy tànnal boppam, nekkul ni ministre. Ñun jeunesse bi, ñun ñoo war a jóg, ñu ne ñun lii leen bëgg, lii leen war a am. Lan lay nit amee problème Europe, daw ñëw Sénégal, te test bi nga xamante ni si moom lañ koy def ci aéroport bi, mën na ni jaarul yoon bu baax. Mu te génne résultat yi nga xamante ni si moo efficace. Léegi kooku dem ci njabootam wàll kooku, léegi sénégalais yëpp am problème. Yan mesure moo war a nekk leen war a teg ci aéroport yi? Est-ce que bu dee ku am problème rek da nga war a daw dellu fa nga jógee? Non, non. Sénégalais yi ñi nga xamante ne si amoon nañ feebar bi Sénégal fii, dañ leen a faj, delloo dawuñu dellu, dañoo toog ñu faj leen. Après ñi nga xamante ne si ku bëgg a dellu nga dellu sa dëkk. Sénégalais yi nga xamante ne si nekk nañ extérieur, dañoo war a toog foofu parce que foofu la nekk maintenant. Jël seen ay matuwaay di daw feebar bi. Mais waruñoo daw ñëw Sénégal. Bu ñëwee mën nañ fi indi problème sénégalais yi. Waxuma sax ñu joxe feebar, mais tiitaange rek la ñuy def ci population bi.
Waaw, fi ñu toll moom tiitaange gi foo kon natt rek weesu na ko, waaye nag dafa am lu gën a yéeme. Ndax ki wax fuy ay nit di daje ci Sénégal, Moom mën nga tudd marché yeeg fépp, waaye boo tuddee université nag moom dañ nga wëngal ni ñu koy naan dañ nga kii bi. Bopp gi.
Waaw, dëgg la, université moom yaakaar naa ni moom booy xool moom mooy monde.
Képp kuy sénégalais rek am nga fi kër, am nga fi.
Waaw, képp koo xamante ne si jeune nga fi, am nga ak njaboot fii, sa njaboot moo ci université. Bu tasaaroo amee feebar bi wër na Sénégal.
Maar day taal ki loolu kay moom.
Waaw, ki nekk Ziguinchor, ki nekk Louga, ki nekk Matam, ki dëkk ci village ba da ciy jot.
Mais fi ñu toll nii jëlaguñ benn kii. Jëlaguñ benn matuwaay ci université bi, te université bi daanaka mooy Sénégal. Boo xoolee, ñëpp ngi fi, ñëpp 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 ñëpp. Te ñaan ñu ko Yàlla, waaye maar day taal boo fi déggee dara, ki si nekk dina jéem a daw. Te boo xoolee promiscuité bi dafa bëri, maanaam nit yi dañ fee tàncaloo ci côté bu ne, ci bu ñuy lekk, bu ñuy naan, bu ñuy tëdd, bu ñuy dem ci resto yi, fépp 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 fépp. Tàncaloo bi dafa ëpp. Kon fi ñu toll nii état bi ci boppam war na déjà présent def ay matuwaay yu am solo fii nii ci université, dafa gu fi dara. Ban appel ngay def loolu?
Waaw, loolu damay ñaan autorité yi, ñi nga xamante ne si am nañ baat ci réew mi, ñu fàttaliku xam ne université bi nii, ñaan ñu ko Yàlla, lu ci mën di am rek day am conséquence ci yeneen citoyens yi, comme ñi nga xamante ne si ñoo nekk ci kër yi. Di ñaan état bi mu gestu étudiants yi. Université bi fii, affaire bi bu fi ñëwee, ñaan ñu ko Yàlla, mën na partagé wu dans 24 heures.
Non. Moom maar day taal.
Ci àdduna bi. Léegi nag dañoo war a jël ay mesures, wax étudiants yi nan lay affaire bi di wàlle, naka lay génnee ci sa yaram, yan mooy symptômes yi nga xamante ni si boo ko gisee da nga war a dem ci hôpital bi wala da nga war a woote suñu SAMU, parce que am na ay numéro yoo xam boo ci wootee si moo gën ngay dem hôpital bi di gën di joxe affaire bi. Maanaam matuwaay yi nga xamante ni si war na.
Kon bu ñu la déggee, nit ki bu ko ku tawat bi dal warta sax génn, dafa war a woote.
Waaw, bu la dalee waroo waaxu ngay dem hôpital wala ngay jël oto wala ngay jël loo mën di dem ngay dem hôpital, parce que loo jël yaa ngi gën a partage affaire bi, te bu boobaa baaxul. Li xam nga ne li la dal am na ci ñëpp lay dal. Jëlal sa téléphone nga jël ay numéro nga woote si 15 15. Boo ko defee da nga jot ay nit ñu ñun la kat da ngay toog foofu, ñun daan ñëw fekk la foofu, jël la en charge, yóbbu la hôpital, ñu testé.
Jërëjëf El Hadj ci éclaircissement yi nga indi. Wax dëgg lépp leer na fi mu toll nii, alerte nga ñëpp, alerte nga kilifa yëpp. Waaye daa mel ni jëf ju rafet tamit du yéeme yéeme la sunu sang bi defati, Cheikh Mouhamadul Mountakha, ndax jël na ci 100, 200 million dimbalee ko état bi. Buñ ne dimbalee na ko état nag, mooy dimbalee na ko réew mi yëpp, te moom ñëpp nekk ci jàmm rek moo ko tax a jóg. Ana tey jëf googu noo koy analyser?
Ñoo ngi ko doon déglu sànq, parce que sénégalais yëpp ñoo ngi ko doon déglu. Mu nekk acte bu noble, acte boo xamante ne si day wane ni kii mën na njiit bi ñu ko jox. Kii mën na place bi mu nekk.
Dëgg la.
Di ko ñaanal rek Yàlla na fi Yàlla bàyyi. Te proposé yi mu jox état bi, nee na ñu ubbil nañ ko suñu ay bunt, ñoo ngi koy déglu. Lu mu am nañu waxtaan si ak chef religieux ñi nekk ci réew mi ñëpp. Dañ ñaan état bi tamit mu gestu ñooñu, gestu citoyen yi ñun.